Ñu doore ko ak li nga xam ni mooy ca CNG. Assane, ñëwoon nañ fii, waxoon alal ju bari ji ñu ci dagg. Def naa ma jigéen defoon na ci sax ab actualité ba ñu waxoon ba teg Ama Baldé, mu ni ñàkk na fa at mi boo xoolee dalee bëri léegi, defe naa 50 millions la wax lañ ko dagg. Année bi nag nee nañu 300 millions la ñu dagg, la ñu am ci xaalis, li ñu monté ci ay combat, li ñu dagg. Dépensé nañ ci itamit. Waaw, kon ñu doon laajte naan CNG ana xaalis ba, ay sàcc lañ. Ñu doon wax naan CNG ay sàcc lañ. CNG nee na leen kat duñ ay sàcc, tontu nañ leen.
Waaw, am na solo son bi. Ñoo ngi nuyu waa CNG, di nuyu waa làmb ji yëpp, di ko teg ci loxo Jamaïcain di ab promoteur, te fan yii mu taxaw soxla lool CNG di liggéey lu sa jëm. Ñoo ngi koy nuyu. Waaye nag li nga wax noonu, lii da ko confirmer loolu, ndax dafa confirmer ni.
Li nga wax noonu daa confirmer lii mooy la.
Li nga wax léegi ni ñi naan CNG.
Waaw, waxal, dégg nga ma kay.
Waaw, lii ko confirmer.
Lan?
Loolu nit ñi di wax ni dañuy tuxal xaalis bi.
Lan?
Xam nga tey jii ñii.
Léegi ñoom génn nañ wax la. Moo doon après capturer dépense yi ñu def. Non, da lay capturer dépense yi ñu def. Xoolal dépense yaa ngi nii.
Dépense yii.
Wuy ma, xaaral rek, mi ngi nii. Fonctionnement 42 millions. Honoraire 44 millions. Équipe nationale 30 millions. Drapeau chef de l'État 71 millions. Lii lañ wax ni moom lañ dépassé, moom moo nekk 288 millions.
Lii nii moo leen indil erreur bi ñu def. Lii waruñu si woon a dugg.
Ah.
Lii waruñu si woon a dugg. Lii mooy indi càcc.
Lan mooy indi càcc?
Lii ñu organisé.
Waaw, ci léegi détaillé ko mu dem, demal.
Lii ñu def nii waruñu ko woon a def, du dëgg du yoon. Bu ñu daggee xaalis, dañoo war a ne li ñu dagg de dugal nañ ko si keesu gouvernement bi, point.
Waaw, mais ñoom dañuy def ay dépenses.
Mais dépense yooyu mooy waral dagg gi sooy bi. Tey jii bu ñu nee ñun kat am nañ programme, arbitre yi danañ leen jox nangam. Am nañ programme boo xamante ni chaque at day am, danañ si financer nangam. Équipe nationale bi dinañ leen jox nangam, danañ leen def nangam, dinañ def, te amuñu budget bu ko def, amuñu dara de. Maam li ñu wax nii ni danañ ko def si at mi. Amuñu benn dërëm, ñu ngi toog di xaar. Léegi kay kooku dagg far force la, dagg far force la, ndax boo dëgg doo def lii.
Waaw.
Kon moo waral dagg gi.
Léegi kon ñoom li ñu dagg laa dañ ko war a yóbbu.
Li ñu dagg dañ ko war na yóbbu si ministère bi jox ko ko. Bu ñu amee programme ñu wax ko ministère bi, ministère bi génne leen budget ñu def programme.
Waaw, mais.
Mais lii ñu def nii.
Waa léegi ñu ngi may jox xabaar ne état jox na leen 100 millions.
Waaw, mais dama ni xaalis bi waruñu ko si woon a dugal. Xaalis bi ñu dagg mbëri waruñu si woon a wut benn programme.
Waa léegi recette yi, maanaam licence mi ngi ne 45 millions. Sanction yi ñu dagg mbëri 45 millions.
Mais sanction yi dama ni loolu waruñu si defaat beneen programme. Programme bi ñu si war a defaat mooy ñii dinañ leen dagg far force, ndax dafa am programme bu ñëw te dañ see soxla xaalis.
Waa état jox na leen 100 millions.
Oh, déggoo li ma la neen, état jox 1 milliard. Mais lii du yoon, du yoon. Xaalis bi ñuy dagg ci mbër yi, dañ ko war na jël di ko jox ministère bi génn si. Waruñu ko wax fi naan dañ si def programme bi, dañ si def programme.
Mais moom ci bànqaasu état la bokk.
Déggoo ma de.
Bànqaasu état la bokk.
Dama ni la xaalis bii ñuy dagg mbër yi.
Ah, ñoom su ma déggee dañu leen war a nattal daal, yow dañu leen war a nattal.
Dañ leen war a nattal budget boo xamante Waaw, après ñu nattal leen budget boo xam ne si la ñuy fay arbitre yi, si la ñuy organiser seen conférence de presse yi, si la ñuy.
la ñuy dagg fee ñu koy yóbbu. Compétition yi.
Si la ñuy def compétition yi, équipe nationale bi si lañ leen di fay. Fu ñu war a dem Burkina ak fu ne si la ñuy génn xaalis joxe, ñu xam ne lii dañ leen ko nattal. Waaye nag mënoo jël say programme nga ne at mi de bëgg nañ see def lii te yoroo dërëm.
Waaw.
Loolu dagg dagg nit ñi.
Mais Assane, yow mi nekkoon ci làmb ji doon bëre, yow xam nga ni Waaw déet, yow ko noo def ba xam ne promoteur li ñu doon fay ci la ñuy fay arbitre yi?
nekk si làmb ji tax ma wax la lii. Nga ne?
Arbitre yi, li promoteur yi fay.
Waaw.
Promoteur dañuy fay de.
Waaw.
Waaw, loolu ci la ñuy fay arbitre.
Mais dama ni la loolu moo tax laa la wax dagg bi tëgguwut si yoon. Ndax programme yi ñu amee CNG, programme yi ñuy def moo bari te amuñu xaalis. Moo tax ñu ni tey jii kat Alaaji Sa Ndiogou Soy war nañoo bëri, ñu ni gars yi xaalis amagul de. Il faut que ngeen taxaw bu baax xool ndax il faut xaalis am, ndax combat boobu xaalis am na ci. Sa Ndiogou taxaw fuddatu, ñu ne ah, fuddatu bi yàgg na bënd. Waaw, dagg la xaalis ñëw teg seen kees balaa seen programme yee ñëw ñu am xaalis bu ñu ko defee.
Mais CNG mënu budgétiser li mu am, li mu war a am ci at mi, parce que xamul ñaata combat am. Yow xam nga mënu koo xam.
Moo tax laa wax ñu dagg bi.
Saison bee mën naa ñëw doo xam ñaata combat lay am.
Dañ koy xam.
Ñaata combat?
Waaw, ñaata combat dañ koy xam.
Assane, Journée yi dafa am ñuy tëgg.
Bañ dalee tëgg ba léegi xam nañ ñaata combat lañ tëgg, at mu jóg ñaata nit si bëri, lépp da ngay dem CNG nga wane ko.
Kon daal yow lii doyu la.
Ah.
Lii.
Du yoon. Du yoon. Li ñu dagg si mbër yi dañ ko war di dugal seen kees ministère ba. Ministère bi mën na leen nattal sax lu ko ëpp wala mu nattal leen lu ko yées, waaye foofa la xaalis war a jógee. Waaye waruñoo def seen programme di ko wékk si mbër yi li ñu war a dagg si mbër yi, naa leen li ñu dagg kat ñoo si def lii, def nii, def nii. Waruñu si def dara. Dañ ko war a dagg jox ko kañ ko war a jox, mu ministre du sport, wala ñu dugal ko fañ ko war a dugal, ñu leen di nattal, ñu def ko fii, ñu xam ne lii kat bit si la bu ñu leen nattal, ëllëg dinañ leen audit Ba xam dugal nañ ko fa wala dugal nañ ko fa. Waaye dagg ay mbër ba pare def si ay programme, loolu du yoon. Joxe hélas.
Ah bon, yow léegi sa xalaat nga ma wala xam-xam nga ma?
Xam-xam.
Nii la war a doxee.
Waaw.
Ah.
Te danañ ko def.
Képp kuy fayeeku kon da ngaa war a yóbbu.
Waaw.
Waaye waroo jël ci la ngay fayeeku.
Dama ni CNG lu ñu dagg mbër yi dañ ko war a yóbbu sa kii ba, waruñu si def benn programme.
Léegi kon bu dee mairie bi exemple li muy dagg ci kii yeeg ak juuti mi fayeeku yooyu.
Non, CNG laa la wax. Non, CNG laa la wax de.
CNG nga ma wax.
Waaw.
Xam-xam la li nga ma wax.
Xam-xam la te daañu ko jëfee.
D'accord. Njogu. Alaaji, ñun ñu doon wax naan gaañ yi moom mi sax dalal na fi benn waay boo xam ne barki dem daanaka xaw naa wax wax ju mel ni ca Balla Gaye waxoon. Muy daal ñu bari dañ doon wax naan CNG ay sàcc lañ. Ndax li ñuy dagg, li ñuy dagg. Léegi nag li ñuy dagg nee nañ ko bëcc ci penc mi ni nag lii lañ ci def ci ay dépense, lii lañ ci, lii lañ ci, lii lañ ci, lii la nangam, lii moo ci des waaw.
Waaw, Assane de li mu wax du xam-xam. Waaw, wax na.
Da nga naan du sa xam-xam.
Alaaji.
Déedéet, lan moo tax ma du xam-xam? Li ma wax nii waa làmb yëpp ànd ci, ah, ñëpp kontaan ci, nga naa ma du xam-xam, bañ a kaa xam-xam.
Waa bi bàyyi, waa bi bàyyi. Waa bi diglu rek.
Lii li ma wulli, lii li ma wulli waxoon rek, lii la ma wulli doon wax.
Waa diglu rek.
Ah, wulli la wax, wulli nee na ma saa bu waxee xam-xam, hélas bu ñëwee ñu xool yaakaar ne mu naan lii du xam-xam.
Waa diglu rek.
Ak man da ngaa man li ma xam-xam la, waa làmb yëpp xam nañ li ma wax mooy
Waa mais waa li di léegi diglu. Waa léegi d'accord, léegi man la ma bëgg mooy moom ni mu naan tekkee di la déglu même boo jaaree ci fi nga war a jaar.
Waaw, mas na maa dugg si ay décision.
Mais tudd nga ko sax, nee nga hélas nangam, yow bindal mu naan tudd nga turam te tudd dañu ceel.
C'est
Amul see tudd nga turam te dañu ceel. Léegi nag li ma bëgg mooy Assane, comme yaay meilleur chroniqueur, bul wax ak ku dul meilleur. Il faut nga xam ne meilleur nga.
Ah ouais.
Ah, bul doxalee yow doxal ku dul meilleur.
Ok.
Waaw, bismillah.
Parce que li mu wax ni mooy li gën a yomb. Xam nga li gën a yomb mooy boo seetee mbër yi dañ ñëwoon xaalis bi ñu leen di dagg fu mu dugg. Loolu mooy li mbër yi wax. CNG ñëw def bilan, daal di ne lii mooy li nga xamante ni bi moom laa am ci at mi. Bu ma dajalee li ma état di jox nangam la.
Li ma jëlee ci promoteur yi.
Li ma jëlee ci promoteur yi nangam la. Li nga xam ne moom lañ dagg nangam la. Nangam li nag lii ak lii ak lii lañ ci def. Ndax yenu na maanaa wala yenu wut maanaa. Loolu am na ñeneen experts yoo xamante ni bi ñoom danañ ko càmbar. Xool ndax li CNG wax dëgg la wa ilaa dañu créer ay événement pour détourner alal ji. Parce que man bëggoon naa bilan bi sax gën a loolu.
Gën a bari.
Parce que waroon nañu mën a situer ne dagg nañ nangami mbër, mbër bu nekk dagg nañ la nangam nangam nangam, kii ci at mi moom lañ ëpp luñ dagg, dagg nañ ko nangam, kii dagg nañ ko, loolu yëpp boo ko totalisé mu nekk nangam. Waroon na gën a détaillé, maanaam ni ñu ko waxee nii dafa lool rek, dañu ñëw rek tëxëñ ñu rek daal ne Lii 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 300 kii def nañ ci lii, def nañ ci lii, def nañ ci lii, foofu lañ ñu tëxëñ quoi.
liñ dagg.
Te foofu dese na loolu. Donc bëgg naa ñu gën ñoo jox ay détails.
Xam nga comme ñun ñoo doon laaj rek naan ana xaalis.
Loolu xam nga xaalis. Comme tey jii buñ ñëwee, bu mairie yi ñëwee di laaj ay taxes yu ñuy laaj, xam nga boo gisee par exemple da ngay gis marché bu taxaw ne du ñu fay parce que li ñuy fay gisuñu maire yi lu ñu jariñ.
Wanag yaa ngi nii yàqu.
Waaw, wanag yaa ngi nii, kii yaa ngi nii, parce que bu fekkee ne yaa ngi jël ci ñoom it dafa am loo war a def ci la ngay jël ci ñoom. Waaw, mais léegi ñoom lan lañ def contrepartie pour mbër yi? Boo doon nañu wax ne jël nañ ay mbër social, mbër yoo xamante ni bii wopp nañ fi, def nañ ci lii.
Faju leen.
Am na yeneen yoo xamante ni bii ëhlu làmb waroon nañ ci gis seen bopp. Yan lañ def pour loolu? Comprendre nga? Parce que ñoom li ñu wax nii foofu yooyu yëpp ñëwuñu fi. Te yooyu dafa nekk loo xamante ni bii tamit ñoom ñooy njabootul, ñoom ñoo njaboote làmb.
Waaw.
Comprendre nga? Tey jii bu ñu la waxoon ne la li ñu dagg de def nañ ci nangam kii, mais boo seetee li ñu wax lépp ginnaaw luy jëm ci ñoom lu ñuy wuta, parce que yooyu ñuy créer noonu yëpp tamit luy génnewaat xaalis la. Xaalis boobu du duggaat après nu muy demee, parce que ay drapeau kii wa chef de l'État ak affaire yooyu am na ay mbër yoo xam ne dina am ay frais. Mais defe naa tamit est-ce que du am ay tickets yu ñuy jaay ak yooyu? Je ne sais pas, am na dina am yenn yoo xamante ne bi dina ci am.
Waaw, mais Assane, alaaj na li nga wax ak li meilleur chroniqueur wax benn lañ.
Non, li ma wax ak li meilleur, c'est que meilleur chroniqueur dafa ñëw rek.
Fan la dugg foofu?
Maanaam dafa ñëw rek dëxëñ leen quoi. Maanaam li ma bëggoon maanaam dafa ñëw rek kii leen quoi, xarab leen, dëxëñ leen quoi. Mais maanaam dafa am yoo xam ne man pour man ñun amuñu Maanaam mën nañu souligner waat yëf yi, parce que dama jàpp ni ñi gën a am compétence, comme ñi nga xam ne ñoo soxla CNG, ñooñu mën nañu gën a ne bàcc mbir yi ci table ji. C'est que CNG li muy def ni da doon lijjanti, waaye boo defu ndax dafay gën a lëjal yëf yi.
Ah oui.
Parce que ay questions yu bari day judduwaat ci lii nga xamante ni bi moom la wax. Waaw, lii nga xamante ni bi moom la wax.
Waaw, te mbëri naan fayuñu ma loolu ak mbëri yu bëri.
Voilà, waaw.
Man liñ ma fay matut loolu. Buñ calculé mbëri si bëri.
Liñ ma fay kii Voilà, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Léegi yow wax na, xam nga ci biir wax ji nee na kii xaw ma fay li ñu fay, xaw ma nangam la, xaw ma li nga doon liir sàngam la sànq. Am na yoo xamante ne bi wax na ko. Mais tey ñaata nit ñoo bari ci kii bi?
Drapeau chef de l'État bi.
Ñan lañ dagg ba am ci somme boobu ñu ci am? Yooyu yëpp mën nañ ko wax. Ñi nga xamante ne bi ñoo doon bëre, ñoo bëre. Bu ko defee ñu détaillé ñu yëf yi, bu ko defee ñu gam-gamle yëf yi, xool ba xam. Parce que bu fekkee ne transparence rek la ñuy wax, bëgg lu leer, il faut que affaire bi son yi bu Gën a leer.
gën a leer.
Mais lii nga xam ni moom la ñu wax ni def nañ daal loolu bilan.
Mais xam nga maire Mais xam nga maire des fois dafa bëgg dal seen kaw, mais moom li muy xarab jéem naa ko indi ci contexte maire yi, même su bañee. Xam nga yow tey maire nii am na budget boo koy jox mu di ko tuusi. Budget boobu des fois bu kiiwul du la xaar, da daan def li muy def. Loolu moo waraloon saa yu ko audité doo ko jàpp. Xam nga daawu la xaar, mais mënoon na ni rek naa xaar ba saa jóg jox ma ma jox. Mais da daan def dépense am avant ngay ñëw.
Waaw, day def.
Man mi des fois ma dara ñëw, ma def sama dépense topp la.
Toll nii am na yoo xam ne def na ko te
Laajoo ko. Waaw, léegi nag li tax léegi mu bañal ko, li tax mu bañal ko CNG?
Cag-cag boobu ba léegi dama def ni maire daf ko def ci kii maari foro.
Cag ban?
Ah, lu tax nga def ko te laajoo ko?
Ah non, fayaguma ko.
Da ngeen ko defal.
Waaw, dama ne ko après.
Damaa defe ne daf ko def ci biir.
Non,
Xam nga maire rek léeg-léeg day def dara loo xamante ni ba ma yaakaar ni rëcc na. Waaye day rim ba de moom it.
Day rim ba.
Mais maire day jekki-jekki rek ne la ñëwal, wala mu envoyé la numéro ne la dugalal kooku nangam. Maire c'est que loolu da koy def. Ah, en tout cas daal sooy mbirum CNG bii daal, wax dëgg fa Yàlla, mbir yi moom xam naa ne bu ci experts yi ñi nga xam ne mi ñi ngi ci milieu bi. Pour man comme que ñii wax nañ, ñooñu dinañ leen gën a mën a tontu.
D'accord.
Waaw, te jàpp naa ni dinañ leen tontu. Xool ba xam ñu bu ko defee nag léegi ñu mën a gam-gam le yenn yi. En tout cas daal ñoom nee nañ kuy maa ngi moom kuy nëbbu du ko wax. Nee nañ yëf yaa ngi. Léegi nag ñu xool beneen camp bi lu ñuy wax.
D'accord.
Nuyu waale si Max Mbargane, xam naa ni war na fee jaar.
Max ah.
Waaw, Max, nuyu waale ko bu baax.
Waaw, Max ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sunu waay la te day bàyyi xel plateau bi.
Max ñu ngi koy bàyyi xel.
Day bàyyi xel plateau bi.
Macha Allah.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Bu ñu ko tuddee foofu la ci caare nag, nuyu waale kenn bëggul mu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko jaajëfal bu baax. Xam naa ma ngay waaj gàmm ga, daana dajale ay nag yu bari nag di ko yóbbu Tiwaawan. Waaw, moom kenn bëggul.